Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen siyaare ci koor gi di weer wu tedd, weer wu barkeel. Nuyoo boobu ñu di ci jiital Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi taxaw taxawaayu sëriñ bi, alxalifatul aam li taifa al muridiya. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te àggale mboolem ay sembam. Di barkeelu ci barab bu tedd bii nekk ci suñu wet, di barabu Cheikh Ahmadul Xadim. Di nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa ak mbooleem ñaaju ci moom ñépp. Di nuyu mbooleem jullit yépp, di jégglu ñi nga xam ne ñoo wër jumaa ji ci ay kilifa di dégg suñu kàddu. Di nuyu daayira bi nga xam ne ñooy amal jataay yi muy Muxaddamatul Xidma, te Sëriñ Afiya Buso nekk ci bopp bi. Ñu ngi koy nuyu ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk daayira bi ci ay mbokk. Di rafetlu li nga xam ne moom lañu jagleel bis bi tey, muy lu aju ci wàllu wéetal Yàlla ak gëm Yàlla, muy lu am solo loo xam ne sëriñ bi ginnaawalu ko woon ci ay mbindam, ndax mbooleem téere yi nga xam ne mooy téere yi taalif te jëm ci wàllu xam-xam yépp sax, mën nañ ne bu koy tàmbali tawxiid lay jiital, maanaam wéetal Yàlla, wax melokaan Yàlla ni mu mel ak ni ñu ko war a jàppe, doo ko dugg ci yeneen fànn yi ci des. Kon loolu am na solo lool ñu tànn ko di ko waxtaane jamono bu nekk, ndax gëdd boobu nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon ci ay mbindam ak i waxtaanam. Mu mel ni nag mawduu bi, maanaam ni ñu ko tëralee, mooy Cheikh Ahmadul Xadim wala al Abdul Xadim ci biir raditu billahi rabban, noonu lañ ko bindee jox ma. Loolu nag, ni may defee waxtaan léeg-léeg, maanaam niñ ma joxe thème bi rek ni laa koy jëlee baat par baat. Moo tax léeg-léeg dana xaw a am yu duggante yu xaw a wuute ci biir, ndax al Abdu al Xadim lu ci ne danañu leeral ubudiya mooy lan, maanaam ak xidma, tudd xadim, liggéey xidma mooy lan, ak baatu Allah bi mu tudd ñu leeral mooy lan, baatu arab ñu leeral mooy lan. Su ko defee nag leeral ci biir mbindi sëriñ bi loolu nu mu ko indee ak nu mu ko leerale, lu ci nekk mooy xidma boobu ak ubudiyatu boobu ak wéetal Yàlla boobu, lu ci nekk ci ay mbindam ñu delluwaat jàngat ko ni nga xam ne ni la ko ci indee ak ni mu ko leerale. Bu ñu noppee ci loolu, ñu xool ñun ñi nga xam ne ñooy dund jamono ji ñu toll, loolu di tawxiid, lu ci war a doon suñu taxawaay ak njàngale mi ko sëriñ bi jàngale, ni ko war a dundee ak ni ko war a jàngate waate. Su ko defee itam leeral jëmmi tawxiid boobu, mu wéetal Yàlla, maanaam jeexital yi muy def ci xolub nit, ak ñàkk wéetal Yàlla, maanaam ba tey li nga xam ne mën na koo jural nit ki ci ay yeneen yu bokkul ak yi nga xam ne moom lañ tàmm. Kon ñu njëkk ñëw ci al uluhiyatu, mooy al ilaahu mooy lan. Uluhiyatu maanaam melo la woo xam ne ci maanaam mooy sifatu zaat, mooy melo yi nga xam ne mooy jëmmi Yàlla. Suñu ko waxee mooy waxin la ci ki nga xam ne soxlaalul kenn dara te ñépp nag soxlaal ko, wala ki nga xam ne maanaam jaamu ko képp mooy li nga xam ne boo ko defee jaamu ko mooy am njariñ, te soo ko jaamuwul ñàkk jaamu ko lor la.
Noonu la ko sëñ bi leerale: isil uluhiyatu an yastaghniya an kulli ma siwaahu mughnil aghniya maa iftiqaari kulli ma siwaahu ilayhi jalla malikan xifnaahu. Ilaahu mooy koo xam ne soxlaalul kenn dara, te ku dul moom nag soxlaal ko ko. Loolu bu ñu nee al ilaahu mooy loolu nga xam ne ku jaamu keneen ku dul moom, jaamu ko du am njariñ, te moom foo ko jaamoo jaamu ko am njariñ, keneen koo jaamu ku dul moom jaamu ko du la amal njariñ. Moo tax Firawna bi mu jëlee baat boobu nga xam ne dafa bokk ci melo Yàlla yi nga xam ne mooy melokaani jëmmam, mu jël baat boobu ak beneen baat bi ñuy wax rabb moomale ko boppam. Moo tax mu doon ku Yàlla bàyyi xel ci mere ko lool. Moo tax bi mu nee maa alimtu lakum min ilahin gayri, wëlbati ko ne ana rabbukumul a'la, Yàlla bi muy nettali ni mu ko mu jaar ak moom, mu ne fa axazahu llahu nakaala laaxirati wal ula. Maanaam baat bu njëkk bi mu wax muy rabbu ak ilaahu ak bu ñaareel bi yépp Yàlla jàppe na ko ko te na ko ci mbugal. Moo tax baatub ibaada muy jaamu fu mu ñëwee rek day lënkaloo ak baatub laa Allah, ndax kenn kuñ mën a jaamu jaamu nga am njariñ du kenn ku dul Yàlla. Moo tax wa'budullaha bari ci Alxuraan lool ak wattaqullaha, loolu bari na ci Alxuraan lool. Wa ilaahukum ilaahun waahid, Yàlla mii seen buur ngeen war ko jaamu benn buur rekk la. Innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budun, man maay Yàlla, amul beneen Yàlla bu dul man, kon bu ngeen dee jaamu man ngeen war a jaamu, jaamu leen man. Moo tax kon moom Yàlla moomu bëggul kenn di ko fi bàyyi di jàpp leneen lu dul moom, jàpp ne moo lay mën a amal wala moo la mën a jariñ wala moom nga war a jaamu. Moo tax bi ñuy wax bàkkaar yi di wax ne bàkkaaru bokkaale moom duñu ko jéggale mukk. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Noonu mu waxee ne ndax kenn ci yéen bëgg na soxna yim yor ci këram am ñeneen ñu ñëw di ko bokk ak moom, ñu ne déedéet, mu ne Yàlla itam kon noonu la bañee ku bokkaale ak moom leneen. Bu ñu waxee rabbu muy rububiyatu, mooy ki nga xam ne mooy moom nit ñi di saytu seeni mbir. Loolu moo tax mu ne huwa rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, mooy seen boroom di saytu seen mbir yéen ñépp ak ñi leen jiitu woon ci seeni maam ak seeni baay. Musaa bi nga xamee ne Firawna laaj na ko kuy Yàlla, daf ko ne rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum taqilun, mooy kii moom asamaan ak suuf di saytu lépp, kooku mooy Yàlla, mooy kiy gouverner moom lépp nga xam ne dara génnut loxoom. Moo tax baat boobu it bari lool ci Alxuraan lu koy tudd, qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi. Mel ni kon suñu xoolee ni ñu waxee, yéefar yi gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yàlla, gëm nañ ne Yàlla lu am la, waaye nag daa am leen luñ ko booleel. Moo tax foofu fi la jafe-jafe bi nekkee. Ndax wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Koo ci laajoon kan moo bind asamaan ak suuf di ko saytu moom lépp, Yàlla la lay wax. Waaye teewul jàpp nañ ne Yàlla moomu mënu su ca àgg directement. Moo tax ñuy wut ay xërëm yoo xam ne dañ koy jaamu, jàpp ne moo leen mën a jegeel Yàlla. Moo tax biñ leen laajee li ngeen di jaamu, ñu ne maa na'buduhum illaa li yuqarribuna ila llahi zulfa. Ñii ñuy jaamu muy xërëm yi dañuy bëgg ñu jegeel ñu Yàlla. Ñu la xam ne kon gëm nañ ne ab Yàlla am na, waaye nag dañuy jàpp ne faaw dafa am ay jumtukaay yoo xam ne ci nga koy jaare pour mën ko jariñoo. Su ko defee Ci biir mawdu bi tudd na ci al abdul xadim, maanaam sëñ bi ñi jaamu bi Yàlla di ko liggéeyal ci mbindeef yi. Abdu, lépp lu Yàlla bind abdu la, mbindeef yépp jaamu Yàlla lañ. Lu waaye màgg màgg ak lu mu am daraja daraja fa Yàlla, teewul abdun min ibadillahi, jaam la ci jaami Yàlla yi, ba ci malaaka yi ak yonente yi ak ñépp jaami Yàlla lañ. Moo tax ku mu ciy tudd, moo xam ab yonente la wala ku ko jege la wala lu mën a doon, li ci ëpp abdu la lay jëfandikoo. Fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina. Muy nettali ne ñi doon fekk ab jaam ci suñu jaam yi boo xam ne ñu may nañ ko yërmande, nettali histoire boobu jeex. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Bi ko Iblis waxee ne ko dinaa leen bewloo ñoom nit ñépp, mu ne ko inna ibadi, sama jaam ñi, laysa laka alayhim sultaan, mënoo ci ñoom dara. Innahu min ibadina saalihin. Kon baatu jaam li ëpp ci ay soppeem ak ñi ko jege bu leen di melal baat boobu lay jël, nga xam ne kon loolu ba tey lu rëy la. Laaf gi mu koy laafal jëme ci boppam moom Yàlla, laafu li ñuy wax idaafatu sharaf wala idaafatu tashrif. Ñu jàngale balaaxa xam nañ loolu mooy laafe googu nga xam ne day wone ne ñii ñoom ay xejjam lañ, ay jaamam lañ, waaye ci biir ay jaamam lañ, ay xejjam lañ. Moo tax néew na nga gis ab yéefar wala keneen ci ñi nga xam ne du ñu ay soppeem mu leen di tudd di leen laafale ci boppam, donte sax ay jaamam lañ, ci ay jaamam lañ bokk, waaye laafe gi mu leen di laafale ci boppam day laafu teraanga. Moo tax ñi mu fonk rek la koy defal. Moo tax kon jaam boobu di martaba bu kawe boo xam ne ñu bari danañ ci rawante. Loolu ci la sëñ bi wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xayyarahu al-muxtaaru summa xtaara an kaana abdan fa gada muxtaara. Yàlla daf ko tànnloo moom yonent bi, mu tànn nekk ab jaamu Yàlla, waaye nekk googu mu nekk jaamu Yàlla nag ca la mujje doon koo xam ne ku Yàlla tànnal boppam la. Bi ñu waxee al abdu al xadim, xadim dañuy yóbbu ci xidma. Al xadim kiy liggéey xidma. Xidma mooy bépp jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf nit ñi di ci jariñu te sàkkoo ci tiyaaba. Bu ñu ko doon tënk rek ci ak gàttal, loolu mooy xidma. Jëf joo xam ne maanaam mi nga amal njariñ nit ñi te yow mi koy def sàkkuwoo ci maanaam ñu fay la, waaye da koy def ngir jëm Yàlla rek. Moo tax Iskandar yi muy Alexandre le Grand, bi mu ko waxee ne fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum saddan, dafa ne maa makkani fiihi xayrun fa a'inuni bi quwwatin. Ñu ko bëggee neexal pour ba mu def barrage ci diggante yaa jooju ak maa jooju, maanaam ñooñu nga xam ne dañuy ñëw di yàq, ñu ne ko ndax duñ la neexal, dafa wane ne neexal bi jëru ko, waaye nañ ko jàppalee ci li nga xam ne jumtukaay yu liggéey bi laaj rek. Bu ko defee loolu mooy xidma. Gis nañ fi Yàlla wax yonent bi nag am tasaluhum xarjan, ndax am da nga leen bëgg a laaj ak fay ci li ngay mission bi ngay dox, fa xaraaju rabbika xayrun, fayuk sa borom moo gën. Kon loolu mooy xidma. Kon daal lépp loo xam ne lu nit ki def di ci sàkku tuyaaba joo xam ne jógewul ci nit ñi te loola di njariñal nit ñi, loolu xidma la, ko koy def kooku xaadim la. Moo tax sëñ bi lim yu bari ci Masaalikul Jinaan yoo xam ne boo ko dafa di xool ci biir xidma boobu lay dugg, xam ne mel ni imaatatul aza ani sabili wa hidayatun li zil ama dillili, fekk ci kaw yoon ak dëkk wala lu fa nekk di yàq pneu oto yi fi jaar wala mu jam tànk ñi fi jaar nga dindi ko, loolu xidma la. Amrun bi ma'rufin wa nahyun thabata an munkarin wa ma waqa fihi fata.
Digle lu baax ak tere lu bon xidma la. Kaza dilalatun ala alxayraati lahu li nusxin wa ala alxaajaati. Sa mbokkum jullit am aajo nga tegtal ko fa muy jaare ba jot ca, wala won ko yoon woo xam ne fa lay jaare ba am aw yiw, loolu yépp ci xidma la bokk. Moo tax moom itam mawdu la boo xam ne bu yaatu la bu ci duggoon, waaye comme dafa laal ni ñu tëggee mawdu bi, moo tax ñu indi ko ngir leeral ko ci kanam tuuti, danañ ci gën a dikkaat. Suñu delsee ci mbind yi nga xam ne moom la sëñ bi doon bind jëmale ko ci wàllu wéetal Yàlla, moom itam dañ ci daal di gis ne moom wéetal Yàlla lu mu joxoon gëdd la, lu mu amaloon solo la. Ndax ni ma ko waxee léegi, mbooleem taalif yi mu taalif foofu la koy tàmbalee ci wéetal Yàlla, maanaam wone melokaani Yàlla yi ak yi war ci moom ak yi jomb ci moom. Loolu téere fiq yi mu taalif yépp lu ci nekk foofu la koy tàmbalee. Boo xam ne awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min tawxiidi. Murid bi li war ci moom mu demee ba doon mukallaf mooy mu xam lim war a xam ci ni muy wéetale Yàlla, mu jàng ko xam ko. Mu wax ci Mawaahibul Quddus: wa huwa allazi an gayrihi yughni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Moom xam-xamu tawhid de, boo ko jàngee mën ngaa bañ a jàng beneen xam-xam te mu amal la njariñ, waaye nee na beneen xam-xam boo jàng te jàngoo tawhid, boobu xam-xam du la amal njariñ. Mu jàpp moom sëriñ bi tawhid muy li nga xam ne mooy jox nit ki leer, maanaam leer ci moom lay jaare, ay pas-pasam, leer bi jóge ci suñu borom di ñëw ci moom, ci ni pas-pasam toll ak ni mel ni la leer bi dikke. Loolu li ñu koy xamal mooy li mu wax ne: zulmaatu bid'ati i'tiqaadi takuffu anwaar ittibaa'i lhaadi. Lëndëm lëndëm yi pas-pas yi ki nga xam ne dafa fas lu bokkut ak li mu war a fas ci Yàlla, loolu ay lëndëm lëndëm la. Lëndëm lëndëm yooyu nag nee na day leer yi jóge ci suñu borom di ñëw ci moom, pas-pas yu baaxul yooyu daf koy fekk ba du agsi ci moom. Kon nga dégg ci ne kon lii pas-pas bu leer mooy tax bu leer suñu borom ñëwee mën a jaare ci xol bi jàll. Waaye bu ñëwee fekk xol bi pas-pas bi ci nekk nekkul bu baax, loolu day fi mel ni day nekk virus boo xam ne day fànq leer gi ba du dugg ci xol bi. Moo tax sëñ bi taalif ci tawhiid téere yu bare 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 yoo xam ne yii ñu nga xam ne moom lañ miin sax day mel ni yu ci néew la, yi ñu móolul te mu doon yoo xam ne maanaam ci wàllu googu la jëm, day mel ni sax boo xoolee moo ëpp li ñu móol, li tasaaroo. Waaye bu ñu xoolee rek Tasawudu Sixaar, nga xam ne moom daf ko jublu mu doon téere boo xam ne ndaw ñi dañ ciy tàmbalee jàng rek, boo xoolee li mu ci indi ci ay melokaan ak li ñu war a fas, nga xam ne loolu di lu am solo. Nga xam ne moom ni mu ko waxee rek, li anna zal kitaaba zo taqaddumi ala al kabir al kaashifi al munbahimi, moom daf ko def rek ngir mu ñu tàmbalee ci, waaye am na yeneen yoo xam ne ci kanam moom nga war a jàngaat ginnaaw boo jàngee moom ba noppi, muy itam muy ay Mawaahibul Quddus ak yu demee noonu. Waaye suñu xoolee Tasawudu Sixaar bi nga xam ne moom la indi ngir ndaw ñi tàmbalee ci am njàng, li mu ci indi ci ay melokaan yi ñu war a gëm suñu borom ak yi nga war a fas sa borom, daanaka boo xoolee loolu doy na sëkk. Ndax tàmbali bi yi nga xam ne moom la ñu war a gëm, juróom-benn yi nga xam ne nit ki daf ko war a fas gëm ko, nga xam ne Alxuraan indi na ko, yooyu ci la tàmbalee indi ko. Te mooy gëm ne Yàlla ko am la, yónni na ay yonent, yonent yi mu yónni it ay téere la leen booleel, gëm it ne am na malaaka yoo xam ne mi ngi leen sàkk ñu ne ci biir nit ñi, gëm it ne dogal bi fu mu wàccee amul kenn ku ko def ku dul Yàlla, gëm it ne am na bis boo xam ne mooy bis bu mujj, mooy bis penc, ñépp fa la ñuy daje, Yàlla àtte jaam yi. Juróom benn yooyu mooy yi nga xam ne Maanaam nit ki mënul gëm benn ci ñoom bàyyi ba ci des. Juróom benn yooyu bu ci nekk mu wutal ko buntu boppam boo xam ne indi na ci lu baree bari leeral ko ci Tasawudu Sixaar, rawatina nag ci yeneen yi nga xam ne mooy yeneen téere yi ci des. Bu ci nekk ci juróom benn yooyu indil na ko ak buntam leeral ya ci aju yépp. Bu ñëwee ci wàllu suñu borom tabaraka wa taala ni ko war a gëme, mu indi ci 20 melokaan yoo xam ne bu ci nekk wax na na nga ko war a gëme ak ba nga xam ne mooy safaan ba nga xam ne moom waru ko fas ci Yàlla. Moo xam le ne Yàlla ku am la. Allahu mawjudun bi gayri mujidin wa innahu mujidu kulli mujidi. Allahu mawjudun bi gayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujidi. Yàlla ku am la te amul kenn ku ko amal, moo amal boppam. Yàlla ci boppam moo amal lépp lu am te moom kenn amul ko. Loolu mooy tàmbali li nga war a jëkk a gëm, maanaam xam ne Yàlla ku am la. Ni ngay gis bu nit di wax moroom nitam di ko xeeb ne man yëguma ne sax ko am la, waaye kon li nit li mu war a jëkk a yëg mooy ne Yàlla am na, maanaam moom Yàlla nga xam ko. Imaanukum bi rabbikum tasdiq bi annahu wujuduhu xaqiiq. Nga gëm ne Yàlla ku am la, ni ma ko waxee léegi. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Amul fu mu tàmbalee, amul foo xam ne it fa la yem. Xam nga da nga gis ñuy wax jaar-jaari kilifa ne mi ngi gane àdduna at sàngam, waaye mënoo ne Yàlla mi ngi gane àdduna at sàngam. Wala bu ñu waxee jaar-jaaram ba daan bay jeexal daal ne mi ngi wàcc liggéey at sàngam, Yàlla du wàcc liggéey. Wa zu xilaafin lil bariyati maa wa zu xinan bi nafsihi li jamaa. Yàlla amul kenn kuñ ko mën a nuróoleel ci mbindeef yi. Ni nga dégg ñaan diw dafa nuroog sëñ diw wala diw dafa nuroog nangam, diw dafa nuroog Yàlla, mësee su ko dégg. Amul koo xam ne wa zu ghinan bi nafsihi li jamaa, maanaam amul soxlaalul kenn dara, soxlawul ku koy bëkk néegu wala ku koy dimbali ci def dara wala nangam ak nangam. Malaaka yi nga xam ne daf leen a sàkk sax, daf leen a nga xam ne ñuy bind li ngay jëf di ko bind ci téere, loolu tekkiwul ne dafa xamul li ngay jëf, waaye li adli ngir maanu rek, bu ëllëgee bu layoon yow man laa yey la ci jublu, waaye teewul li ngay jëf bu fa ay malaaka nekkul loolu teewul xam na ko. Kon malaaka yi seen mission tekkiwul ne li ñuy def Yàlla daf ko mënul wala daf ko umpale, waaye dañ koy def ngir jaamu Yàlla rek. Ñi nga xam ne noonu la ñuy jaamu Yàlla, li ñuy def ñoom ñu ko def ngir jaamoo ko Yàlla ak topp ndigalul Yàlla, waaye Yàlla def léwu leen ci lan loo xam ne daf ko tële wala daf ko xamul wala daf ko mënul. Wa waaxidun ma in lahu min thani walam yazal jalla azima shaani. Moom Yàlla kenn la, amul ab ñaareel, ñaareel Yàlla. Ñu naan diw ak diw, Yàlla mooy diw ak diw ak diw. Law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata. Adduna bi bu amoon beneen Yàlla buy gouverner bu dul Yàlla, kon dara du doxati, ndax ñaar Yàlla yu ànd di déggoo ba àdduna soso ba léegi mënul nekk. Moo tax kon bokk na ci li nga war a gëm, nga xam ne moom képp mooy ki saytu mbir yi, mooy ki nekk, mooy ki amal, mooy ki fi nekk bu faaw. Walam yazal jalla azima shaani bi zaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu lazi li xamaa. Kon nga xam ne Yàlla benn Yàlla rek la mën a doon. Buñ ko doon misaal ci àdduna, ñi niti àdduna nga xam ne kii naan mooy njiitul réew mi wala mooy njiitul dëkk wala mooy nangam nangam, li ci ëpp du bëgg nga di ko boole keneen, beneen njiit. Waaw, li ñuy wax dualité, ku ne xam ne ne benn président bëgg ko di ko tudd di tudd keneen. Moo tax li ci ëpp ki jiiteem réew, ñi nga xam ne ñooy ne ci ronam di ko opposé, bëgg a yor réew ma ni ñoom, seen diggante du neex.
Loolee nag ni ñu ko bañee, Yàlla mi sàkk mbindeef yi moo leen gën a bañ loolu, maanaam ku koy dendale ak keneen. Ma in lahu fi zaati wal wasf wa fi af'aalihi thaanin wa man shaa yashtaki. Mu ne wa qudratun maa iradatin lahu wajaba taabudan wal tujillahu. Li ñuy wax kàttan ak nammeel, kàttan loo bëgg a def nga def ko ni nga ko bëggee, ak nammeel mooy coobare, nga xam ne lu am ci sa coobare lay amee, dépendre ci dara. Loolu it nga xam ne melokaan la yoo xam ne dafa war ci Yàlla. Boo ko fasee, boo foogee ci moom leneen lu bokkul ak loolu, yaa ngi jàpp lu bokkut ak ni Yàlla mel. Gis nañ ci ay at ci ginnaaw koo xam ne dañ ko tëj kaso. Lu tax ñu tëj ko? Dafa wax ci président bi ay wax, daf ne président bi maanaam amul compétence su mën a gouverner, maanaam mënta saytu réew mi, ñu tëj ko ci kaso. Loolu kon xudra boobu mooy wax léegi, maanaam kàttan gi nga xam ne moom la Yàlla amee, boo fasee leneen lu dul loolu, noonu muy naqari président boobu, lu ko raw ni lay mettee suñu borom mi nga xam ne moo la bind. Kon boo jàppee ne amul, mënul def, wala nga jàpp ne coobareem amul coobare, nga xam ne léeg-léeg ñeneen a koy dicté, wala léeg-léeg dara am te bëgg ko nam bëggul moo am nam na amul nam ko bëggee. Yooyu yëpp ay manqué la yoo xam ne kii jiite àdduna ni mu koy mettee, ginnaaw moom rek la lool di metti, buñ ko ko wax askanalee, kon astama Yàlla mi nga xam ne moom moo bind lépp, sàkk lépp. Mu ne ilmun xayaatun maa sam'in wa basar maa kalaamin wajabat lizil bashar. Bokk na ci melokaan yi nga xam ne war nga koo gëm ci Yàlla, mooy nga xam ne ku am xam-xam la, mi ngi xam lépp. Alimun bi zaati sudur, alimun ak yooyu bari na ci Alxuraan. Kuy dund la, kuy dégg la, kuy gis la, kuy wax la. Yooyu yëpp nga gëm ne Yàlla noonu la meloo. Lu ci nekk it boo gisee ñu koy misaal rek ci li ñu gën a jege muy àdduna, donte sax dendul ak dara Yàlla, waaye pour mu gën a jege ci xel nit ñi rek. Xam nga ne njiitul réew bu ñu tànn mu am benn manque ci ay cëram, bariwul lu ñu koy gis. Président boo xam ne du dégg wala bu dul gis wala bu luu, yooyu yëpp bu fekkee am na bariwul lu ñu koy gis. Ginnaaw nag nitu àdduna ki la ñuy tànn ba mu mel lañ bëgg mu doog a nekk njiitul réew, kon Yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp, moom lépp, kon xam nga ne mat boobu nga xam ne moom la ñuy séntu ci ki nekk ci boppam réew, loolu lu ko raw moo war a ne ci moom. Moo tax kon nga gëm ne Yàlla melokaan yépp mi ngi ci moom, ci dégg, gis, wax ak dund ak xam, nga xam ne luy am mi ngi koy gis di xam na muy amee. Gis nañ koo xam ne dafa taxaw ni njiitu réew mi, yow dafa mel ni da nga nekk ci sa palais rek, maanaam xamoo liy xew ci réew mi. Waa ji mer ci mer moo xam ne président boobu mer ci mer moo xam ne ba waxante ca ak moom, waxante ku tàng ci lim ko ne rek yow li am ci réew mi xamoo ko, yëgoo ko. Nga daal gis ne kon loolu ginnaaw ab buur àdduna la naqari, maanaam ñàkk xam li daw ci àdduna wala li daw ci sam réew, kon naka Yàlla mi nga xam ne moo bind lépp, kon xam nga ne lépp luy am ci mbindeef yi mi ngi koy xam, mi ngi jàkkaarloo moom. Fa fi'lu kulli mumkinin wa tarka fi xaqihi ajiz ku fiital ifka. Mbindeef mu nekk mu amal la ak ku ñàkk la amal moo yem ci moom Yàlla, maanaam sàkk mbindeef yi ak bàyyi rekk la yemale. Moo tax kon lim lay jox yow mbindeef mi itam, kon xam nga ne jox gi ak bañ a jox gi rekk la yemale. Moo tax kon ginnaaw yow soo am sag am ak sag ñàkk am moo yem ci Yàlla, kon li ngay soxla ci Yàlla itam ak sag ak amam ak ñàkk amam moo war a yem ci Yàlla. Tax kon gis koo xam ne jàpp na ne boo ñaanee Yàlla rek daf laa war a may ci saasa, te fekk yow sag am sax ak sag ñàkk am moo yem ci moom. Kon lim lay tibb di la ko may itam, xam nga ne maanaam jox ga ak Ñàkk jox nga moo war a yem ci moom. Moo tax sëñ bi ne wa qawluhu ma shaa ila man shaa jaaza fa afshi hazihi ifshaa. Wa qawluhu ma shaa ila man shaa jaaza fa afshi hazihi ifshaa. Maanaam jël lu ko soob may ko ko soob, loolu dafa dagan ci moom, ko neexee mu def, ko neexee mu bàyyi. Kon nee na lii gëm ko te siiwal ko foo dem nga wan nit ñi ne leen nii mooy melokaanu Yàlla, ak amalam dara ak ñàkk amalam ñoo yem ci moom. Moo tax mën naa jël jaam bu ko soob may ko lu ko soob te kenn du ko ne lu tax nga def lii. Loolu nag moo tax kon mu wute ak buurub àdduna, ndax buurub àdduna bi dañ koo fal ci ay carte, am sart yoo xam ne moom la ñu waxanteeg moom, mu wut ab programme boo xam ne moom la wax ne moom lay doxe bu faloo. Loolu bu faloo, bu fekkee def na li mu war a def, mënul ñàkk a def yooyu nga xam ne moom la waxante woon ak peuple bi. Kon kooku jëf jë maanaam nekk jaayis, maanaam lu war lay doon ci moom, lu war lay doon ci moom. Loolu nag kon foofu la wutee ak Yàlla. Yàlla moom kenn da koo falul, kenn amalu ko, ni ma ko waxoon ci tàmbali bi. Moo tax kon lu muy amal ak lu muy ñàkk a amal du doon loo xam ne luñ koy imposé la wala lu ko war la, waaye lu ko neex mu di ko def, na ko neex rek lay doon. Kon ci misaal yi ma joxe rek ci nitu àdduna, ci ngay xame ne kon relation nit ki ak Yàlla léeg dana naqaree ci ni nga ko gëmee, maanaam pas-pas yi nga fas ci moom, fas ci moom loo xam ne bokkul ak nam mel, da mën naa yàq sa diggante ak moom. Ba ni ko sëñ bi waxee ci tàmbali bi, leer yi jóge ci moom di ñëw ci yow, wala yërmande yi jóge ci moom di ñëw ci yow, léeg-léeg mu xajamal ko. Ni nga xam ne nitu àdduna kii boo jàppee ci moom loolu, xam nga nitu àdduna ki moom boo ko waxee mu dégg ca la koy naqaree. Yàlla nag moom bala nga ko wax nga fas ko, nga gëm ko ci sa xol képp, mën naa yàq seen diggante. Te kee moom da ngay wax mu dégg, mu doog ko yàq seen diggante. Waaye kii moom bala ngaa wax sax, waaye waxuma la wax, waaye nga gëm ko ci sa xol rek ne am na yii muy melokaan yii yu manqué yi mi ngi ci moom, loolu day daal di xajamal sa diggante ak moom. Moo tax kon nit ki war a nekk jullit bi ci diggante diggu doomu, bañ a doon ña nga doon wax naan Uzayrun ibnullah, wala ñi nga xam ne dañuy wax naan ma anzalallahu ala bashar min shay. Ñii dañoo teengal ba ne Uzayru doomu Yàlla la, ñee sàggan ba ne Yàlla dara wàccewul dara ci kenn. Kon loolu sëñ bi jàngal ñu ne danga war ne ci diggante bi, bañ a ëppal, bañ a yéesal. Wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Xasanul Bisri daana wax ne suñu diine jiide la koy sànk ci ñaar rek lay bawoo, muy ku teengal lool ak koo xam ne dafa sàggan lool. Kon loolu diggante boobu lu mat di bàyyi xel la, bañ a teengal, bañ a sàggan. Sëñ bi neen wa laazimu tawassutan fil amali yaatikumul mughni bi ajri amali. Na ngeen digg dóomu ci jëf, kon de seen pay dana seen yool dana sakkan. Ni ko waxee ci jëf, naka noonu ci pas-pas itam noonu ñu ci war a doxee. Ndax bu ñu delloo ci école yu tawhiid yi, yu baree bari yu bokkut la, waaye sëriñ bi tànnal ñu ci li ñuy wax ashariya. Loolu di loo xam ne ñu ko tànn ci diggante yi nga xam ne moo gën a digg doomu, gën a tegu ci siraatul mustaqim. Boobu mooy li nga xam ne moom la ñu sëñ bi tànnal, ñu war cee tënk kon te bañ a teengal, bañ a yéesal. Kon ci lii ngay xamee ne tawhiid kon mënee su koo ñàkk a xam, mënee su ko ñàkk a jàng. Awwalu waajibin ala al muridi taxsiilu zaadihi min at-tawhiid. Sëriñ bi nee na Kullu man raama lil ilaahi wusula zahidan fi l ulumi wa taati fa huwa xumrun wala yajiu layaatun minhu gayru lfuduli wal hafawaati. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg àgg dem àgg ci Yàlla te ne doo ci boole jaamu Yàlla ak sàkk xam-xam, kooku wuudee nee na dox la boo xam ne li muy wuti du ca am dara lu dul ay fakkastalu ak i tolof tolof rek. Moom sëñ bi mu xamle ne loolu muy jàngale ci la nekk, muy wéetal Yàlla ni nga xam ne ni la ko Yàlla bëgge. Mu ne lam yanuxuni shirkun wala kufrun wala fisqun wala maa yajibu taqawula wallahu ala qalami. Shirk ak kéefër ak fisq muy caay-caay dara jubluwuma ci, Yàlla musal na ma ci loolu. Mata tawajjaha li qalbi shirku nafaahu tawxiidi wa yabdul arku. Bu shirku jëmee ci sama xol day mel ni tawxiid mooy jub dogale ko, maanaam fanq ko ba du agsi. Mu dem ba fi mu nekkoon ci géej gi di liggéeyal Yàlla, ñi nga xam ne ñooy bàyyi ma yeeg jamaat yi ak géej gi, muy waxante ñoom di leen wax ni ñu war a wéetale Yàlla. Ayaa baxru waxid la tuthallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba. Géej gi mu nekkaloon sax mu di ko wax ak moom naan ko wéetalal Yàlla, bul def ni ñi ma nekkal muy yëfar yi naan ñett Yàlla am, Yàlla ëppante na ak loolu. Kon xam nga kii wéet ak ay jamaat ak i bàyyi ma di wax ak ñoom bu nekkee ci biiru nit, xam nga ne kon ñoom ñooñee ñuy wéetale Yàlla rek leen di wax. Bi mu ñëwee ci biir yëfar yi di wax ak ñoom, tuuboolu yaa zawi taslisi fi ajalin wa saari'u qabla mawtin ba'dahu nadam. Ñoom it mu di leen wax ni wéetal leen Yàlla te lii ngeen di def di wax ne ñett Yàlla am na ngeen tuub ko. Inni tadaratu fiikum mubghidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Maa ngi leen di xamal leen li fekk yéen a ngi nekk ci seen pas-pas boobu di mooy jàpp ne ñett Yàlla am, na ngeen xam ne man de duma leen bëgg mukk li fekk tuubu leen loolu. Mu dellu wax ne hadmu bina ra'in mu'athiran siwa xayrun liman jahada nafsan wa hawa. Fekk koo xam ne li mu jàpp mooy am na keneen kuy jeexital ku dul Yàlla, keneen kuy jeexital ku dul Yàlla, kooku maanaam pas-pasam boobu nga fexe ba màbb ko ba mu gëm leneen lu bokkut ak loolu mooy li wér. Nee na loolu de kuy jeexaat ak sa bakkan ak sa bànneex, loolu dara jiitu ko ci. Fexe ba kiy jàpp loolu nga dindi pas-pas boobu ci moom. Mu ne malaka ni tawxiida rabbiyal ahad muzu kaana li bi qul huwa allahu ahad. Yàlla de moom mi nga xam ne mooy kenn, nga xam ne koy wéetal da koy jàppe kenn, moo ma may, moo ma baaxee tawxiid. Bi ma nekkalee ci barke qul huwa allahu ahad la ma may tawxiid jooju nga xam ne mooy wéetal ko ci na nga xam ne ni lañ ko war a wéetale. Kon gis nga sëriñ bi ni mu wéetale Yàlla ak ni nga xam ne ni la ci doon yare njaboot bi ci ay njàngaleem. Mu mel ni itam bi nga waxee al Abdul xadim, Abdu boobu dañuy delloosiwaat ci moom ba tey ni nga xam ne ni la nekk jaamu Yàlla ak ni mu ko nongoo ci am njàngaleem ak i mbindam. Ni mu waxee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne xayarahu al muxtaaru summa xtaara an kaana abdan fa gada muxtaara. Yàlla dafa tànnloo yonent bi mu tànn nekk ab jaamam. Dëkk noonu itam moom mii loolu la tànn nekk jaamu Yàlla. Ndax ci ak njaam ci la ab jaam di amee ay xéewal, ci lay wuute ak yeneen moroomi jaamam yi ci nangu gi nangu nekk jaamu ki nga xam ne moo ko sàkk mu Yàlla. Moo tax suñ muy wax ci xoqal bu kaaw ne kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Ñoom de dañoo nangu woon a nekk jaami Yàlla ci di ko topp, di def li mu bëgg, loolu mooy ubudiya. Moom itam moom Yàlla mu nangoo nekk seenu borom ci jox leen ay xéewal.
Bi ñu nangoo nekk ay jaamam daal dëggantaan, moom it ci la nangoo nekk nag seenu buur dëgg-dëgg ci def leen defal leen xéewal yi nga xam ne moom lañ defal. Bu ñu xoolee mbooleem ay mbindam, li mu koy tàmbalee mooy baatu Abdu boobu. Qaala al xadimu al Abdu wa huwa Ahmadu wa rabbahu bila intihaain yaxmadu. Gis nga Abdu yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu al Abdul xadimu Ahmadu. Qaala li wajhi llaahi Abdullaahi xadimu man awsalahu lillaahi. Yaqulu Abdullaahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Gis nga Abdu fu muy tàmbalee ay waxam, baatu Abdu boobu lay jël ci aw turam, moom lay jël jëfandikoo ko. Nga xam daal di gis ubudiyatu gi ni mu ko nangoo ak ni muy dikkee ci ay mbindam. Mu ne a'buduhu bi diini islaami muwahhidan maa zawil islaami, danaa ko jaamu ci diine ji nga xam ne moom mooy jim gërëm loo te mooy diine lislaam. Bu ko defee nag wéetal ko moom suñu borom tabaraka wa taala. Muy wax moom sëriñ bi di fàttaliku bi mu jugee ci géej gi ba nekk njaareem, di léeg-léeg sëriñ Basiru waxee ci Minanul Baaxil Xadiim, nee na léeg-léeg guddi gi ay waxtaan li ci ëpp daf daan fàttaliku bi mu nekkee ci géej gi. Waaye li ci gën a ëpp ci fàttaliku bi mooy maanaam ni mu maanaam nekk jaamu Yàlla ak Yàlla ni mu rëyee ak yëg gi ko Yàlla yëg, nga xam ne ci biir noon yi ku jug nar a jëme lor ci moom, ni Yàlla intervenir ak yëg googu ko Yàlla yëg ak moom ni mu jàppee ne ab jaam bu xeebu la. Loolu bokk na ci yi nga xam ne daf ko daan waxtaane lu bare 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 ci tukkib géej gi. Mosuñoo gis mukk moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu muy woote ak nubuwa, maanaam Yàlla ko yónni, wala muy woote na dend na ak Yàlla, wala dend lenn doon na lenn lu dul jaamu Yàlla. Waaye nangu googu mu nangu doon jaamu Yàlla tax na Yàlla taw feexale ko mu jaamu ko jaamu koo xam ne néew na ko jaamu ci ñi maase, ci ñi nekkal jamono. Ibadatuna faaqat ibadati gayrina wa billahi min iblisa ma zikrihi uzna. Mu jaamu Yàlla jaamu koo xam ne kawe na mbooleem jaamu Yàlla yi ñi ci des. Kon kii jaamu Yàlla ba àgg foofu, xam nga ne wuutewul ne mu Yàlla la wala rakk Yàlla la wala doomu Yàlla. Am na ku ma sa ñëw ci moom di jaam, booba jaam mi ngi xew, mu ne ko diw mii de sama jaam la. Mu ne ko soo ko moomee de moom, boo ko moomee moom, ndax ñoo bokk borom, ñoo bokk borom. Kon noonu la jàppe woon boppam, jàppe mboolem mbindeef yi ñuy ay moroomi jaam. Ñi nga xam ne ni lay yónnente yépp Yàlla yónni ay jaam lañ, waaye nag jaam yu Yàlla may xéewal lañ. Ñu ko daan waxee, lakin Allaha yamunnu ala man yashaa'u min ibadihi. Ñun de ay seen moroomi jaam lañ, waaye nag jaam yu Yàlla may ay xéewal lañ, jaam yu Yàlla wóotale ak yeneen jaam yi ci des la, loolu Yàllaa koy def. Ñu ne in nahnu illa basharun mislukum walakin Allaha yamunnu ala man yashaa'u min ibadihi. Ay jaam lañ comme yéen de, waaye nag Yàlla mooy seet ku ko soob ci biiri jaamam mu may ko la ko soob, mu ko waxoon léegi ci biir. Mu wax moom sëñ bi ne jazaa'u man jalla anil mithaali xallada li muraxibal amsaali. Yàlla mi nga xam ne amul moroom, amul ndend, fay gi ma fay moo ma may loo xam ne li sama moroomi jaam yi doon xemmeem te mënuñu ko am, mu may ma ko ba noppi dëkkalal ma ko mu sax ak man. Moo tax kon jaam boobu ci la jaam ñi di rawante. Kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati, ni ma ko waxee léegi. Moom sëñ bi mu seeraloo mbindeef yépp ne leen fu fi waaye mën a nekk na xam ne man du ma lenn lu dul jaamu borom bi. Yaa jumlatal xalqi ishhadu li yawma fiihi yaxuuzu lmujrimuuna lawma bi an yaddaarayni Abdullahi xadiimu abdihi ibni Abdillahi. Yéen mbooleem mbindeef yi, seere leen ci bis ba nga xam ne mbooleem ñi fi mujrimoon mooy tooñkat yi fa la ñuy amee yaraanga. Bis boobee na ngeen seere ne man de Àdduna ak alaaxira jaamu Yàlla rek la di liggéeyal nag maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Di bañ di bëgg nag bépp ab jullit bu góor wala bu jigéen ngir doon gi mu doon ab jullit, waaye di bañ nag ab yéefar bu góor ba ak bu jigéen ba ngir doon gañ doon ay yéefar. Biñ tuddee al Abdu al xadim, xadim boobu itam dañu yóbbuwaat ci xidma ni nga xam ne ni la ko sëriñ bi defee ci biir ay mbindam. Moom sëriñ bi mu wax ne yonent bi moo sàkk ci moom mu nekk xadimam, maanaam mu liggéeyal ko. Raama rasulullahi min ilaahi kaw ni xadima wa Abdullahi. Maanaam yonent Yàlla ci yonent bi ci boppam moo sàkk ci Yàlla, moo sàkk ci Yàlla, moo dem def Yàlla, moo sàkk ci Yàlla pour ma nekk xadimam. Waaye loola bu ko sàkkoo ci Yàlla, loola tombe ak coobare Yàlla, Yàlla def ko mu nekk xadimam, waaye xadim bi gën a kawe. Mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi xidami. Bi mu ko sàkkoo ci Yàlla, fekk Yàlla it loola coobareem la, mu def ko muy xadimam bi gën a kawe ci xuddaam yi. Ñu ko defee loolu nag mu wax ne uaidu llaha ala axzil kitaab bi xidmatin lil Mustafa babi sawab. Maa ngi wëllanteeg Yàlla ci jàpp téeréem bi di Alxuraan, waaye nag di liggéeyal yonente bi di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi it mu jëmale ko ci di ko tagg ak di julli ci moom ci ay mbind yoo xam ne yi wesar la, yi doon ay woy. Mu ne xaqu jumlatil wara bil xidma bi nazmi wa nasri rasulu rahma. Ki gën a yella liggéeyal ci ay woy wala wesar mooy yonente bi Yàlla, yonente bi yërmande bi muy Muhammad. Taabu fikar yi wa intidaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami. Sama coonab xalaat ak samay woy lépp maa ngi koy jëmale ci liggéeyal maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ja'altu xidmati wa zabbi anhu jazaa ma liya yejji u minhu. Def naa daal liggéeyal ko ak défendre ko, maanaam di ko dàkk lu yellul ci moom. Loolu laa def mooy xéewal yi may dikkee ci yi dikk di bawoo ci moom mu di ma ko defal. Li may def fay xéewal yooyu, li ma koy faye mooy di ko liggéeyal ci maanaam tagg ko ak julli ci moom ak dàq lépp lu yelluwul ci moom. Mu liggéeyal ko ba mu jiital ko ci mboolem liggéeykat yépp, ni nga xam ne ni mu la waxoon ci ba muy wax ci jaamu ga léegi, ibaadatuna faaqat ibaadaati xayrina, naka noonu liggéey bi itam mu dem ba liggéey bi doon loo xam ne kawe na mboolem ñeneen ñi koy liggéeyal moom yonent bi te bokkut ak yonent sëriñ bi. Mu ne qaddamani laahu alal xuddaami bil Mustafa al musabbit al aqdaami. Yàlla jiital na ma ci mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu wane ne képp koo xam ne nag yaa nga jàpp ne man nga koo defal lu bokkut ak li ma koy defal, lu mel ni li ma koy liggéeyal, maanaam na nga xam ne loolu mënta nekk, ndax li ma ko defal kenn defalu ko. Te loolee amul lu ko poussé ci di ko def lu dul bëgg lu baax rek, du sàkku tuyaaba, maanaam pay bu koy fay ci àdduna wala lu mu bëgg loo xam ne lu dul xobbu zaati yi rek. Lam yujibul xidmata xubbul asjati bal xubbu man juxila noora sujjati. Liggéey bi ma koy liggéeyal du bëgg wurus wala xaalis wala ay lu ma ciy dikkal, waaye rek bëgg ko moom rek mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne daani ila ixdaami nabi xubbu zaatihi bi xubbi rahiman lam yazal qattu rahmana. Liggéeyal gi ma koy liggéeyal de dara warul ko lu bëgg jëmam ju tedd, jëmam ju tedd jooju, bëgg jëm Yàlla rek.
Moo tax mbooleem taalif yi nga xam ne moom la def ginnaaw géej gi, li ci ëpp ni nga koy xàmmee mooy baatu xadim boobu bu ko jëfandikoo. Gis nañ yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malika wal abdul xadimu ahmadu xadim. Qaala li wajhillaahi abdullahi xadimu man awsalahu lillaahi. Qaala al xadimu xadimul abdu wa huwa ahmadu wa rabbuhu bil intihaai di ahmadu. Gis nga li ci ëpp xadim bu fekkee ginnaaw bi mu liggéeyalee yonent bi ci géej gi ba ñibbisi, ay taalifam li ci ëpp bu koy tàmbali baatu xadim boobu moom da ko ci gis. Ñëw nag léegi ci jeexitalu maanaam liggéey boobu liggéeyal Yàlla ak njaam boobu mu nangoo doon jaamu Yàlla, li mu jeexitale ci moom ak ci njaboot yi nga xam ne yar na leen. Ñoom njaboot gi de, muy taalibe yi, muy doom yi, muy ñépp, ci loolu la leen doon yare, muy tawxiid, muy wéetal Yàlla, muy loo xam ne bi mu taxawalagul yoon wi daf daan jàngale ci ron way juróom. Bi mu demee ba Yàlla may ko xam-xam, mu taalif ci ay téere yoo xam ne ni ma ko waxee léegi ci tàmbale bi, lépp njëlbeen gi tawxiid la ko tàmbalee. Taalif téere boo xam ne spécialement tawxiid rek la ci wax, muy Mawaahibul Quddus, ak yeneen yoo xam ne xëy na móoluñu ko. Yooyu yëpp di loo xam ne daf leen ko daan jàngal ca ba muy am jot. Bu mu demee ba jot gi mayeetu ko, muy wut palaat def ci suuf di woo ñi nga xam ne seen xel mën na ko dékku, mu di leen ko defal ay tomb, di leen wax wéetaayu Yàlla ak ni ñu ko war a jàppe ak ni ñu war a fas ci moom. Gis imaan, islaam, ihsaan ni mu koy lënkalee ci ay waxinam. Muy delloo ñépp ci Yàlla. Na benn bis muy waxtaan ba am ku jóg ci mbooloo mi am kàddu gu mu wax ne ko maa ngi ne ñett. Mu ne ko boo nee ñett ñeddaloo ma sa bopp nga ñeddal, kenn ku ne ak sa bàmmeel. Nga xam ne ni muy delloowaate kenn ku nekk ci Yàlla ak sa njaam, xam ne jaamu Yàlla bu Yàlla sàkk. Nga xam ne ubudiyya boobu ma wax léegi, tur wu muy jox li ci ëpp mu ko tàmbalee ci abdu. Li ëpp ci ay doomam seeni tur Abdu la tàmbalee: Abdul Xaadir, Abdul Ahad, Abdul Samad, Abdul Qudus, Abdurahman, Abdullah. Ñu gis yooyu kon ni mu tàmbalee abdu, loolu faaw mu jeexital ci ki nga xam ne moom lañ tudde tur woowu, ndax tur dañuy wax day jeexital ci ki ñu ko tudde. Ndax kon ubudiyya boobu toujours nangu ne jaamu boroom nga, loolu day feeñ ci ñi muy yar ak ñi muy jëflanteel. Moom it gis nga aw turam mu tànn xaadim ak xaddim. Kon moo tax kon loolu faaw mu jeexital ci ñi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaram ak ay njabootam. Gis nañ Sëriñ Saaliw radiyallahu anhu su masaan di wax, nga dégg muy wax sama moroom yi, sama moroom yi jaam yi. Kooku xam nga nangu na jaamu bi Yàlla la. Sëriñ Abdul Ahad, gis nga signature am bi mu daan signé, Ubaydu Rabbi yi la def. Li abdu ji daf ko tasxiiraat ni njaamus boroomam. Gis nga kon ubudiyya bi muy feeñ. Nga xam ne noonu la leen yare ñoom ñëpp, ba kenn ku nekk ci ñoom Yàlla doo ko foyee, doo ko wutal benn, doo ko caaxaane ci say wax wala ci say jëf. Doo nangu it kenn kuy fo wala ngay def lu noonu ci kanam. Gisuñu kenn koo xam ne ci ñoom yaa ngi wax lu nuru bokkaale leen ak Yàlla kenn. Moom sëriñ bi wax na ne: hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil madhi. Sama pas-pas, muy sama ngëm Yàlla, ak sama tasawuf ak sama fiq, ci nga jubale sama njaboot. Moolu mooy téere yi nga xam ne mooy téere xam-xam yi, téere yi fiq yi ak téere yi tasawuf yi ak téere yi tawxiid yi. Daal di ca teg ne bi zikri ma salaati wa bil madhi, ak it nag ci sama zikkar ak sama salaatu ala nabi ak sama tagg yonent bi.
Nga gis ne bayit boobu fi ne dafa indi ñaari, dafa séddale ay mbindam ñaari xaaj, xaaj bi jëm ci xam-xam ak xaaj bi jëm ci maanaam li ñuy jàng di ko durus, muy xasida yi nga xam ne zikar ak salawaat ak mata yi. Nga xam ne kon ñaar yooyu la wax ne Yàlla jubale nga ci sama njaboot. Moo tax ñim yar ñépp kenn du ci woyofal Yàlla wala nga di ko sàggane wala ngay sàggane lu digle wala lu tere. Moo tax kon tawhiid, ku xam Sëriñ Tuubaa, xam ñeroo ci keppaaram, xam ne ñoom lu ñuy màggaale la, lu ñu leen di yaraale la. Am na benn waaye bu ma mas a dajeel ci tukki yi, ab naar la, ñuy waxtaan, mu ne ma waa foofu yéen a ngi jàng tawhiid? Mu ne ko waaw, ñu ngi koy jàng bu baax de. Mu ne mu daal di génne ay téere jox ma ko, yoo xam ne xam naa ay seen téere yi ki yooyu la, ne ma yooyu de ko jàng ndax tawhiid dafa am solo lool. Ma ne ko nun de suñ sëriñ li mu def ci tawhiid, buñ ko dugaloon ci oto mu kërëb. Waaw, li mu taalif ci tawhiid suñ ko dugaloon ci oto mu kërëb, te mooy dëgg. Benn téere boo xam ne sëñ bi def na ko te woo ci ni ñuy wéetale Yàlla amul, te li mu taalif xamul nu mu toll. Moo tax kon tawhiid nun duñu ko jëggaani fenn, li ñu ci sëñ bi jàngal doy na sax. Su ko defee nun ñi nga xam ne nag ñooy ñiy dund jamono, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk jamono di mooy al jiilul muasir, ñi nga xam ne daal ñooy ndaw ñi, li ñu war a xam ci xulaasa li ñu doon waxtaan léegi rek gàttal ko, mooy ñu xam ne Yàlla kenn la. Ku Yàlla fàttaliku dootoo fàttaliku lenn lu dul moom. Nañu jàng tawhiid te lépp loo xam ne luy tax ñuy yàpp yoon wi ñu di ko moytu. Sëriñ bi wax na ci maj moo xam boobu de nga xam ne mooy bis ñëpp laxat moo loolu, nee na na ngeen di sàmmonteeg sariya, ndax li ñuy wax abnaa dunya mooy doomi soxna yi nga xam ne li ñu xam ci saahir la yem, ñooñu de dañuy yomba jam lool niti Yàlla yi. Moo tax kon su ngeen di wax na ngeen di yam ci li ñu xam te bañ a xóot ci leneen. Loolu boo demee ci maj moo xam boobu mi ngi ci biir. Am na ku ko laajoon ay laaj yoo xam ne ba mu ko tontoo ba noppi daf ko ne rek am na ci loo xam ne deesu ko wax, des koy sant Yàlla. Yooyu yëpp di mat di bàyyi xel. Kon ñu xam ne daal sëñ bi li mu doon jihaate ak noon yi mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Am na sama benn bàyyi bu baax muy sëñ Abdou Samad mu sëñ Mor Awa Balla, day faral di wax wax bu am solo, te mooy nee na sëriñ bi bi mu ñëwee wax na ne day jihaat, wax na it arme yi muy jihaate te mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Kon yow mi ñëw di ko jàppale ci jihaat ji, da ngaa war a yor arme yi mu yor. Soo ñëwee nag di jihaat, di ko jihaat li ba noppi yor yeneen ngànnaay yu bokkul ak yi mu yor, yow jihaat li ko waaye da nga koy sotle. Bari na ñoo xam ne ñu ngi mel ni dañuy jàppale sëñ bi di ko yëkkati, di ko yéegal, fekk yaa ngi koy wàcc te yëgoo ko, wala yaa ngi koy sotle ñami xeex. Moo tax kon ngànnaayoo ngànnaay yi mu yor, loolu lu ci am solo. Sëñ bi nee na hadamtu bi baatilan bi xaqin fa zahaq wa lii ilaahi kahsa zaqiyi dahaq. Màbb naa caaxaan ba mu màbb. Kon ku ko yëkkatiwaat rek yaa ngi ñëw pour xeexu sëñ bi. Mu xam leen ne moom sëñ bi kanzil kitaab wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Man lii sama koom nga xam ne moom laa am di ko ndamoo, di ko teddoo, mooy Alxuraan ak xadis ak xam-xam. Waaye ay koppar ak confort ak alal taxumaa jóg. Kayfa tushabbahu laali wa durar bi xazafin wa faxamin wa bi sharar. Nee na nan ngay jële wurusu dur ak wurusu lu'lu, muy wurus yu piir yooyu, di ko nuróole ak xandeer, wala nga di ko nuróole ak këriñ, wala nga di ko nuróole ak ferñeent, donte sax ñoo nuroo couleur xongaay, waaye xam nga ne bokkuñu. Kon nee na man li ma yor muy sama alal di ko teddoo mooy ñaar yooyu ma wax, muy xam-xam, muy Alxuraan ak xadis, ak li lay dimbali pour nga xam loole muy Alxuraan ak xadis. Kon ñu xam ne ni ma ko waxe léegi, Yàlla boo fasee lu bokkul ak moom wala lu bokkul ay melokaanam, ni muy yàqe sa diggante ak moom, naka noonu kon war ngaa fexe ba moytu ko. Ni ngay moytandikoo boo amoon xarit boo xam ne daf lay jariñ ci àdduna, toujours li koy naqari nga di ko moytandikoo ngir njariñ yay jóge ci moom di dikk ci yow. Nekk noonu kon Yàlla mi la sàkk yor sa njariñ yépp, lépp loo xam ne luy naqari sa relation la ak moom ci ay pas-pas yooyu, kon jullit bi war na koy moytandiku. Sëriñ bi am na saalum saalum bu ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga dénk ma. Mu ne ko képp koo xam ne dëgmal nga lenn lu dul Yàlla de, bis dana ñëw nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Képp koo xam ne dëgmal nga Yàlla te jaarewoo ko ci yonent bi, bis dana ñëw nga xam ne yonent bi rek ay yonent bi. Loolu tënk bu gàtt la. Sëñ Mut Lamin Jóob Dagana daf daan wax ne ñun de dañoo fekk sëñ bi ci toolu lislaam muy bay, mu man ñu ci fopp nag, waaye ñu gàddu suñuy ëlleer topp ci ginnaawam di bay, waaye sànniwuñ suñuy ëlleer, dañoo jël suñuy ëlleer topp ci ginnaawam, donte moo ñu dàq bay, ñu topp ci ginnaawam di bay. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la. Su ko defee wéetal Yàlla, muy jàpp Yàlla ni nga ko war a jàppee, loolu bokk na ci li nga xam ne dana féexal xolum nit ki. Ndax yow boo gëmee ne kii sa lépp mi ngi ci loxob Yàlla, doo ragal ko lay xoqatal, doo ragal ko lay xaj alalam, doo ragal ko lay dagg wala ko lay jokk. Loolu rek bokk na ci ngëneel yi gëm Yàlla. Yàlla misaale ne daraballahu masalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaan. Ki nga xam ne moom dafa am ay boroom yu bari yu bokk ak ki nga xam ne kenn rek moo ko moom. Bu doon ba jaam bi am jaam boo xam ne ay sang yu bari la am, bu ko ki liggéeyloo ba ëllëg ki liggéeyloo ko, ak ki nga xam ne moom benn sang rek la am, kan moo ci gën a noppal? Ki yor benn sang bi. Kon am Yàlla joo xam ne xam nga ne kii lépp sa lépp moo ko yor, mënal na la lépp, féete la fépp, kooku bokk na ci li nga xam ne dana dalal xelum nit ki. Sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan wa haysuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfika kullu ahad. Soo ragalee Yàlla mi nga xam ne Yàlla kenn, mi nga xam ne kenn la, ilaahaka al ahad, Yàlla mi nga xam ne kenn rek la, boo ko ragalee ni nga ko war a ragalee, lépp lu Yàlla bind daf lay ragal. Mafhum bi mooy boo ñemee Yàlla ni nga ko war a ñemee, maanaam lépp lu Yàlla bind daf lay ñeme noonu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, xam ne mag ñi ci noonu lañ nekkoon, ci lañ doon dunde, ci lañ doon yare. Ba tax na daawuñu ragal dara, daawuñu tiit dara, daawuñu jaaxle ci dara. Lépp luy dara itam daf leen di ragal. Xam nga ne ku julli ci kaw géej ngir waxtu woo xam ne da ngay bañ mu faat la, kooku bi muy julli xam nga ne tiitul ay ndox ak yu mel noonu, xam ne ki tax muy julli moom moo yor lépp. Xam nga ne ki gaynde di dàq ba agsi ci moom dëppaat, kooku ragal gam ragal Yàlla moo tax lu dul Yàlla ragal ko. Yooyu di mat di bàyyi xel. Wa in tasbiru wa tattaqu laa yadirkum kayduhum shay'an. Bu ngeen muñee ragal Yàlla, teg ko fa ngeen ko war a teg, lu waay man di fexe du ak ci seen kaw mukk. Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Allahu waliyu allazina amanu. Yàlla mooy méngoo mbiri ñi nga xam ne jàppee nañ ko ni ñu ko war a jàppee, te mooy wéetal googu noonu. Loolu suñu sëriñ bi radiyallahu anhu doy na ci misaal, nekk ak noonu yi 8 at ba dellusi te amul benn jam-jam wala lu ñu def ci lor buñ la def. Kooku wéetal Yàlla ak ragal ko moo ko mën a may loolu. Moo tax bi muy wax ci xéewali Yàlla yi mu ne zababtu li gayri llaahi ma lam yaliq bihi wa zabba li gayri dahra mawlaaya xussabi. Yàlla de lépp lu yellul ci moom luñ koy askanale dàkku naa ko ba mu deñ, waaye bi ma ko deñalee ba mu deñ ci moom itam, moom itam wëlbatiku na samay noonu mu dàkkul ma leen ba kenn mënul agsi ci man. Kon xam naa comme waxtu yi dafa xaw a gudd, Waa kii jege si kon ñu ngi yem foofu di tënk di wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum